Émission yu am solo, daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Ñu dikkaat nag, wax dëgg Yàlla, wax nga léegi ne cité Kër Góor gi nga dëkk. Ousmane Sonko kenn la ci doomi sénégalais yi, moom Mame Mbaye Niang ñu am coow loo xamante ni li ci rot ci bakkan nag, wax dëgg Yàlla, suñ jëru ko. Loolu nan nga ciy dox diggante Mame Mbaye Niang ak yenn kàddu ngay wax ci diggante boobu nag, ndax jàpp naa ne lii jëru ko nag de.
Maa ngi Mansour Mbaye bëgg nañoo seeti Mame Mbaye Niang, seeti Sonko, seeti borom réew mi. Ki leen yilif. Ndax woy wuy këpp gaal diitu ko way ci tefas.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te Sénégal mooy sunu gaal.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waruñoo këpp gaal.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon li baax mooy wax lu baax ak jëf lu baax. Nun communicateurs yëpp daañu def ay émission spéciale.
Waaw, jàpp naa.
Dama nekk ni Touba rek di waajal koor gi. Waaye Mansour mi ngi may xaar. Jëru ko.
Jëru ko de, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa jëru ko de.
Sénégal koo xaar xolam, defar la ciy fekk. Macky Sall nag la fi Yàlla teg.
Moom la fi teg, waaw.
Doomi buur ju war a falu te falul, bu la neexee bañ ko, waaye bu faloo bëggal doole Yàlla dugg na. Buur falul boppam, Yàllaa koy fal.
Laa koy fal.
Waaye coow lu jëru ko. Noo ngi ci nag, na ma la ko waxee woon. Ni ñu koy defee jërul muy feeñ. Nan ko def ba jàmmaam rek.
Ñu ne dama wax ne li indi cool yi mooy mbiru Adji Sarr, so Mame Mbaye Niang ak troisième mandat. Président dafa waxoon ne mandat bii moom ci lay yem moom 2024. Yow loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu li ma ciy wax ak li ma ciy seet, Macky Sall waxagul kenn ni dama koy def.
Waaw, dëgg, waaw, dëgg la, dëgg.
Néewul kenn du ma ko def. Te lu mu doon am na app. Waaw, nañ ko déglu rek.
Ñu toog déglu ko daal.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Su appam jotee, ñi ko wala falaat ñi ngi fi. Dossier yaa ngi fi. Yoon a ngi fi. Nañ bàyyee yoon.
Waaw, dëgg la, waaw, mbir yëpp day yoon ko.
Waaye léeg-léeg nit ñi ci sonn. Nga président Macky Sall dafa war a wax te xam te ginnaaw suba xamoo sax wax ji da nga ko fekkeem déet. Ñu ci bari faatu nañ ci diggante bi.
Kilifa yi tamit du waxee ci mbedd.
Kilifa yi du waxee ci mbedd.
Du wax te waxam.
Kilifa yi du wax te wax jotut.
Waaw, loolu te wax Yàlla.
Ndax teel a wax dana yàq ña nga àndaloon, yàq ñiy bëgg a ñëw.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te Macky Sall président de la République nag, Yàllaa koy conduire. Yàlla mi ko fi teg, Yàllaa koy wax loo nañu ko baax sunu borom. Buñ ca yeggee rek lu jot ñu gisandoo ko. Waaye daal jëf na ci réew mi lool. Ak lii mu def Ila Touba. Yaa ngi jóge Tanim, diggante sëñ Bamba ak Cerno, hôpital bu mag bi mu fi def. Léegi am na loo ma junj ni sëñ bi fàkkee corniche bi ba mu leer. Am nga ci xalaat? Saliou, am naa ci xalaat. Man li may wax Macky Sall, nii sëñ Muntaxa def corniche bi ba mu leer, mu dolli ci beneen tëli, def ay barrière ci diggante bi. Ñii di jaar nee, ñii di jaar nee, oto fu la neex jaar. Su màggal gi amee doo gis circulation.
Ah, loolu de moom.
Seen tur bii mu def ci biir Touba, ci biir Touba def ci beneen tëli mu wër. Waaye nii corniche bi leere nag, mu defaat ci beneen corniche ba bu sëppeeluwaat ca corniche ba ca wetu nag yoonu Madiyana. Bu màggal gi jotee doo gis circulation de. Loolu nag moom sama xarit, sama wëllëre, te yéene naa ko lu baax, waaye dinaa ko ko digal, naa ko wax. Xam naa ni bañul dara ci lu baax.
Touba nag dafi dut gañe moom, ndax loolu am loolu ci dara ci moom.
Waaw, loolu de waaye loolu nag.
Moom loolu moom ci ñim fi nekk, ñi ko fi nekkal la, wala ci moom la, wala lu mu doon?
Xaw ma du lu mu ci doon daal. Waaye def Touba jig na ko, ndax teewul mu gañe réew mi. Kon na fi def rek. Sëñ Touba mënu carte. Sëñ bi moom boo ko defee tamit dëgg ci yow. Balees génn xam ni ndox képp la rootal sëñ Touba. Waa gaal ga naan ba màndi. Moo tax ba mu ñëwee ci sëñ Touba mu wat carte ya. Moom mi ngi gañe. Bu fi gañewul, mi ngi jot réew mi. Waaye nay def Touba rek.
Nay def Touba daal.
Bul def Touba daal ak Touba bëgguñu la ak nangam nangam, ku ko koo wax bëggoo ko. Touba ñu fi ñëw, sëñ Bamba leen indi, te sëñ Bamba bu bëggee mu am, te sëñ Muntaxa ëmbal na ko yiw. Bu ñëpp xam. Nay def Touba rek. Da nga fi gañeek doo fi gañeek yëpp yoonam nekku ci. Mi ngi yor réew mi.
Nay def Touba rek.
Nay def Touba rek.
Benn laaj boo xam moom dina jëm, yaa ngi Sen TV, Bougane barki dem bëgg na def benn kii assemblée bu mu bëgg na def, mais dañ ko ko interdit. Ak lan ngay wax ci Bougane tamit?
Waaw, waruñu koo def, ànduma ci.
Àndoo ci?
Déedéet, parce que Bougane.
Macky Sall sama xarit, te fu mu jëm sax daf may jox léegi micro RTS bi may wax lu baax, te Bougane musuma cee wax dara. Te président na seetlu. Yoon wi fi mujj ci sëñ Abdou Fatah Gaynde Fatma, man leen génn ma wool Bougane mu génn, mun ko yéen ñaar ñii da ngeen maa séq, ànd leen. Ku bëgg a def sa yëf, nañ la bàyyi nga def sa yëf.
Yàlla manifesté wul, deful dara.
Waaw.
Lu dul
Te dañoo bàyyi ba dernière minute. Ñu xam ni mënatu fi, ñu di ko doog a naan bàyyi nañ ko. Déedéet.
Waaw da
Nañ ko bàyyi. Mu def yëfam. Keneen def yëfam.
Réew mi moom, wax dëgg Yàlla.
Réew mi ñoo ko bokk. Te lu réew mi bokk, am réew des koy pencoo, desu ko paccoo. Bougane du noonu kenn, social lay def te bëgg lu baax.
Waaw, lool sax, lool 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 lool.
Kon nañ ko bàyyi mu def yëfam. Danaa ko wax it, wax jiit moom it mu bàyyi ko.
Bàyyi li muy wax.
Buur fal boppam, Yàllaa koy fal. Danaa la fi jëlee, kenn du ko wax buur.
Nee na Mansour Faye 98 milliards.
Xam nga loolu moom leeruma. Lu peex moom lu mu xamul du ci Am na yooyu daal jërul wax.
du ci wax. Jërul wax.
Am na yooyu daal wareesu koo def.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Bu kenn tooñ daal.
Waaw.
Bu mu ko tooñ, bu mu tooñ moom.
Waaw.
Dëgg la, wax dëgg, dëgg dëgg de.
Waaw.
Jële ko fii tamit, wax dëgg Yàlla, te waxtu wi jotul, loolu mënul nekk sax.
Déedéet, Yàllaay dogal.
Yàllaay dogal.
Nañu bëgg rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Bougane lawtan la, lawtan ku ko àppal da nga juum.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Na góorgóorlu rek.
Na góorgóorlu, wallaay ndeysaan.
Ndax boo gisee kenn mënu maa tàqaleeg moom. Bi mu Macky Sall yi doog a toog te gars yi am problème ba ma retraité génne ma RTS. Moo ma jël. Ba léegi may ànd ak moom. Ku Yàlla bind mënoo maa tàggaleeg Bougane.
Te ànd
Bougane mënu maa tàggaleeg Macky Sall.
Te àndoog moom ci wàllu.
Déedéet.
Na te tooxu la ci dara.
Déedéet. Waaye li mu bëgg nag ci rajo beeg télé bi, li ci ëpp sax man la ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Kooku du ma ko xeex.
Déedéet, déedéet.
Xeex ne toog cib garab, cib car di ko gor. Bu car ba daanoo nga daanu.
Waaw.
Mooy sama digg ak Bougane.
Ak li muy def ci yoonu murit, wax dëgg Yàlla.
Dib taalibe ak social.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla.
Xoola grand kër fi mu ne dama ko beesalaat.
Waaw.
Man ak Iran Ndaw ak Cheikh Sarr.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bougane mi ngi faj.
Te loolu lépp président la waroon nag.
Bougane mi ngi jënd.
Sénégal bu feebar daanaka sa président la war a faj.
Dëgg la, lu mu ci yëg nag it lu bari nag faj ko. Na ngay mën a yeggee nag ci président moo jafe. Waaye bari na kilifa yooyu moo leen jox avion di leen faj de. Fi mu ne itam bëgg si bigse bii mu def ci santé, lu bari mi ngi koy def ci santé. Li muy def la ñu war di feeñal te di ko wane. Ñi mu ko jox ñoo ko war di Ah, ñi mu ko jox ñoo ko war di joxe.
néew doole xanaa.
Mi ngi def de. Macky Sall mi ngi def.
Kon sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Tey moom suñu xol sedd na lool tey.
Walaay, walaay.
Wax nga ci ñaar yu ma neex, mooy réew mi ak sëñ Touba.
Dëgg la.
Loolu rek lan am.
Dëgg la.
Amuñu dara tey réew mi moom, wax dëgg Yàlla, dañ cee war a wax. Koo xamante nii dama koy wax toujours, ku fi am ko toll ni sëñ Touba, wax dëgg Yàlla, luy indi jàmm kenn waru la caa njëkk, kenn waru la caa mujj.
De te mooy am.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Réew mi sëñ bi nekk. Nañu dalal xel yi te bàyyi ko suñu bopp. Sëñ bi moom du nekk ci réew mi tas. Léegi ñu naan waaw, boo Makka ak Médine ak dëkk yi am na réew mi ñu baax a fa tëdd te teewul ma ngay takk. Du fii. Fii moom du takk. Sëriñ Tuubaa ak bokk mi baax yi fi tëdd ak sëriñ bi ni mu demee ak Yàlla ak li ko Yàlla jaral ak li mu ci daj ak ni mu nu faggoo, moom jàmm fi am.
Ñu jagleel ko wàllum xibaar, lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.